Gis ngeen général fële si tali bi, joxe na ndogu yi. Xam nga gars yi ndogu zikkar, ñu ñëw def farata bi, ñu ñëw nag toog waxtaan. Mu changé waat, xam nga solo, macha Allah. Tey fi mu génn sax dafa nooy mbër. Maa ngi lay ziar.
Babacar, ñu ngi lay dellu ziar. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika yëpp, di nuyu waa benn baraak, waa Yëmbal, waa Kër Massar, di nuyu samay xarit, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu sunu waa kër, surtout samay soxnay waa kër. Man aw ma seen fay. Man su ma neexee mën naa ni Sénégal ba mu daj maa fi dàq kër.
Yow ana sa bos?
Waaw, sama bës.
Sa soxna.
Soxna sànq mooy loolu noonu, moo doon service fii.
Borom borode bi.
Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Kooku yoonu Yàlla la. Waaw.
Kooku la daal. Ah, kooku borom ñu ngi koy ziar, série général. Ah, léegi nag dañu ñëw tey ne si weeru koor, ñuy wër di dem ci mbër yëpp. Tey Yàlla dogal ñu ñëw ci yow. Li ma lay laaj, koor gi en tant que champion, nooy dundee koor gi?
Waaw, avant tout di leen nuyu yéen tamit, di rafetlu lii, di leen sant, di leen rafetlu ci déplacement bi ngeen def ak dérangement bi. Ñun moom, bu ngeen bëggee dégg-dëgg, ni ngeen ñu fekkee nii, noonu la ñuy dundee koor. Samay gaa yaa ngi nii, mafia baa ngi nii, bu leen neexee mën ngeen a dégg ku nekk micro. Yàlla def na ni ñun du tey, loolu démb la. Chaque weeru koor dañuy teg suñu café, di jënd suñuy bernde, di ko dund te Yàlla rek tax. Balaa ñoo def dara, man sama kër laay ndogu, mais balaa maa ndogu dinañ segg café, defar ndogu, gaa yi ndogu ba pare, man may soog a bàyyi lépp ñëwaat sama kër soog a ndogu.
Côté entraînement yi, fi mu ne nii noo koy dunde ak koor gi?
Koor gi de, ñun Yàlla def na ni gaa yaa ngi nii, dañuy def suñ ndogoo ba pare, wootente pare dem din ya. Ñun din yi soriwuñu fii Malika, dañuy dem géej. Comme par exemple bu ñu defee lundi, mardi, mercredi, jeudi géej, vendredi, samedi ñu def salle musculation, dimanche moom gars yi dañuy repos quoi, def noppalu, waa dallu. Mais ba koor gi tàmbalee ba tey amul jour yoo xamante ne ñu ngi koy toog bañ a entraînement. Chaque jour ko jëfee ñu ngi suñuy entraînement, dëgg fa Yàlla, waaw.
Waru gàlle mbër mës nga kaa def?
Wooru gàlle, waaw, su ma fàttalikoo nag ba ma koy def boobu xale laa, xaw ma sax luy mbër, wallaay xaw ma sax luy mbër. Jamono xale dund naa nag wooru gàlle, dem xiifal wëri, def dàqu koor, doxi wëri ba heure bu ñu neex ñëw ñibbi si, jàdd ci néeg bi naan ndox bay bëgg a dee, génn di deedeelu. Mais yaakaar naa ne loolu góor Yàlla bu ci jaarul wala xale bu ci jaarul bëriwul quoi. Mais nag jaar nañ ci wooru gàlle moom, nice, waaw.
Nga ko def ñu jàppal.
Waaw, man nag Yàlla dafa ma def man damaa séddoo ak sama yaay. Sa man maanaam sax man demoon na ba gars yi fii sa maman lañ may wax ndax ni ma meloon ak sama yaay. Mais li ma daan def yëpp sama yaay rek a ko daan xam. Mais daf maa bëgg tellement que su ma defaan sax ëtt géeyee day xam ni def naa de, mais daf may bàyyi ci biir, daf may sàkkatu, waaw. Mais su ma defaan wooru gàlle des fois damay ñëw mu xool ma rek ne ma yow tey sa koor gi dinañ ko xoolaat de, xool ma yooyu noonu, ma xool gos xool droite ne ko waaw, wax nga dëgg de, tey moom woor ma, waaye lu mënta ñàkk la. Affaire booy, waaw, wax dëgg fa Yàlla moom. Di profité tamit ci occasion bi di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam, na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana. Xëy na sama yaay moom su may wax ci moom, amaana sama yaay laa xam quoi, ndax xëy na sama waajur wu góor ba muy génn àdduna boobu maa ngi toll ci raam, mais sama yaay moo ma yar, jébal ma samay nijaay. Dem na ba am na ñoo xam ne su ma leen toogul ne leen dama manqué ay waajur sax mënuñu koo xam ci man, ndax sama yaay daf maa bàyyi ak samay nijaay, sama nijaay téema téye bu rafet, wax dëgg fa Yàlla. Ma nekk ak samay nijaay, amul lu ma manqué, jooyu ma dara. Ma nekk ak sama mag buñ naan daa, moom mën nañ ni sax man mooy sama papa, man mën naa ni mooy sama papa, ndax man moom laa xam. Xëy na lu bëri lu góor di am man moo ma ko defal, moom moo may njëkk a jëndal yére jox ma, amul lu mu deful ci man. Bu ma demee ba sañ a toog namu maa faale benn mbër à cause de daa, ndax dama nekkoon sama métier di liggéey, barki Alxuraan, moo ma ñëw bàyyiloo ma samay lépp di ma jàppale, amul lu mu dul def ci man. Wallahi al azim, man daa aw ma fayam. Su ma toogoon fii di wax ci moom fi ba suba du jeex, ndax xëy na bu demee tey ba général am sañ sañu toog nii sax ñu koy jël à cause de daa, dafa gée ci man lu bëri. Mais nag duma ko wax dara, dama koy ñaanal Yàlla, ndax amaana sama yéene ci moom mënumaa toog di ko wax, mais Yàlla na Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na suñu borom motali.
Léegi nag ñu ñëw ci général, ci mbër mi.
Général, lu ko dugal si làmb?
Général, li ko dugal ci làmb lu yéeme la nag, ndax ñun Yàlla dafa def ñu dëkk Malika. Man sañ naa taxaw ne champion yi ñu fiy coow fii, amul ku ci jaarul Malika. Tyson ba ko nit ñi di coow, muy jàpp mbër yi di daan, kenn xamul secret, Malika la daan làqu see. Baboy ba ko nit ñi coow, moom taxaw na carrément, ñu dégg ko micro mu wax ko. Mali la daan jóge di ñëw ba Malika. Man ñëw naa dajeek ñoom Malika, du benn du ñaar ñu fiy ñëw fii bu dimanche jotaan Malika ak géej, kenn daaw fi xaj ndax mbër. Ñun nag looloo ñu loolu mën nañ ni ñun looloo ñu def mbër, ndax dañoo juddu fekk suñuy grand di ko dund. Man am na sama grand boo xam ne da doon bëre, ñu koy wax Babacar Commando, mais moom demoon naa ba maa ko doon toogal ci mukaay mu doon nag loo xamante ne nekkul lu ñu dab, dañ ko yàgg bëgg.
Léegi arène kañ nga ci dugg?
Arène man mën naa ni maa ngi ci dugg 2013, presque fin 2012. Maa ngi njëkk a bëre le 25 décembre 2012, yaakaar naa fin 2013 la daal.
Combat yi ñaata ci la war a toll?
Normalement su ma xoolee maa ngi ci 11 combats.
Ñaata victoire?
8 victoire.
11, maanaam kon ñetti défaite nga am.
Waaw, am naa ñetti défaite, waaw. Waaw, ma koy sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla mu yem fa.
Ndam yi boo ciy fàttaliku tey muy animé waat sa xol bi neex la lool.
Ndam yi moom mën naa ni am na ci ndam yoo xam ne moom mënu ma ko fàtte. Li tax ndax man làmb du ma yéem, ndax xam naa li nekk ci man. Wax dëgg fa Yàlla, xam nañ li nekk ci ñun te làmb dara duñ yéem. Mais sama combat maag bébé Modou Lo doonoon na làmb joo xam ne tamit dama koy fàttali, ndax xama ndax doon na làmb joo xam ne dama koy fàttali, ndax damaa jël combat bi, gaa yëpp ne ma bébé Modou Lo moo la mën, te moment boobu maa ngi woon ci yoon. Gaa yi jox ma Mor Yékini, ma daan samay morom de, ñu ñëw gaa yi Mor Yékini jël kalaaf bi. Non, avant Mor Yékini sax lañ ma jox bébé Modou Lo, fekk maa ngi woon sama yoonu làmb, daan samay morom. Gaa yi jox ma, ñi naan bébé Modou Lo moo la mën, dafa jógee ci défaite, champion la, affaire yooyu. Ma ne leen man ragaluma loolu. Su ma demee namee dem bay ragal sama adversaire, sama morom, ma tekki sama ngemb bu xooli leneen, jox ma làmb ji. Wallahi azim, ma nekk ci sama bopp di préparer ba jouru làmb ja, gaa yëpp ñëw yaakaar ne làmb ja dama koy yombal, ma dëggal sama bopp, ñu bëree, Yàlla may ma ci ndam.
Nga dëkk Malika ak benn baraag ak yëmbal, lan moo la boole ak école de lutte Falaye Baldé?
École de lutte Falaye Baldé mooy ñun ay ndaw lañ. Ñun boo xoolee fii mën nañ ni mbëru benn baraag yi, ñun Malaw Seras mooy sunu mag. Te ku ci nekk xam ma ni tey jii boo demee bay dundu làmb dëgg à cause de Malaw. Malaw génn ci ñun lu bari. Malaw Seras amuñu fayam, di ko nuyu au passage, ndax xam nga suñu grand bu baax la, ku ñàkk kiñaan la. Malaw Seras ñun tax na xam nga ñu gën a moo ñu gën a modifié ba ñëw écurie Fallaye.
Sa relation ak Ama nu mu demee?
Sama relation ak Ama xëy na relation jàmm ak salaam rek. Waaw, comme relation yëpp, jàmm ak salaam, ah waaw.
Ñu ngi wax ma Ama ak Modou Lo. Ama ne Modou Lo da koo ragal. Yow loolu Ama wax da nga koy dëggal wala?
Ah, xëy na moom li nekk ci xelam la wax, mais xëy na waaw, moom gars yi ñu ngi doon wax combat am ak Modou Lo yooyu noonu. Xëy na moom jàpp na ni Modou Lo da koo ragal, mais ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Bu fekkee askan bi bëgg nañ làmb ji, dañ ko tëgg, mais Ama ndaanaan la de, ndaanaan la, waaw.
Ah, waa kër Modou de nañ ma maam bu Ama bu tëddee ba guddi wéet ak ne ngegenaayam dina yedd boppam, xam ni Modou du moromam, te buñ bëree la mu ko defoon parcelle ca mbapat ma ne nañ la koy dolliwaat.
Loolu boo déggee wax ji xam ni Modou Lo loolu lu romboon la rek, ndax bu dee mbër nga ku ci ne sañ ngaa dund romb sa buntu kër mbapat am fa, nga am sañ-sañu simbi sa ngemb bu bëre, bokkul ak ki dëkk ci mbapat ba dem préparer mbapat, bokkul. Xëy na nag dañoo daje woon ci mbapat mu demee noonu, mais jamono ji may wax ak yow, Modou Lo bu tuddoon ba guddi ñu tàpp ko ne ko yow mën ngaa daan Ama, xam na ni moom loolu mënul sax nekk, mënul sax daan Ama, moom xam na loolu Modou Lo.
Modou Lo bu parcelle ngay wax.
Modou Lo laay waxal. Modou bu jàppanteeg Ama dina xam ne xale ak mag bokkuñu.
Général, ku ne ci xelam?
Bëri na.
Bu limbal ma ci.
Non, instant bii nii xam nga rek man am na ci ñoo xam ne boo tuddee seen tur, barki Seydou Muhammad, nga dañ leen a pare la.
Lamine ne ndax ñeme nga Bour Sine?
Bour Sine moom yàgg nañoo daje ci làmb ji mu may tëkku. Man su ma demee bay am ku may ragal si làmb, woo samay mbokk ak samay nijaay ne leen carrément man damay teg Bour Sine. Moom bëgg na suñu combat, bëgg na ko, xëy na bu ko Yàlla dogalee dina am, mais man booy bu Wulli 2 moo ma gënaloon.
Yow itam Bour Sine ngay wax waxi Wulli de.
Wulli 2 moo ma gënaloon, ndax xam naa ne Wulli 2 ko gën a pare, moo ko gën a ñeme lu metti. Bu Bour Sine tollu ma fii.
Yaa Bour Sine ñeme na lu metti de, général.
Bour Sine mu ngi wër di ma tëkku, bëgg na sama combat man ak moom, mais bu taxawoon tey mu xam ni pom du moromu neew. Barki Seydina Mohamed. Xale bu ndaw laa, ñooñu ba ma leen di fekk ci làmb ji, am na yoo xam boo ko waxee sax dañ naan.
Buur xeexkat la de.
Buur yow laay wax, Babacar yow laay waxal.
Man ngay wax wala buur ngay wax?
Waxal Babacar.
Waxal ak buur.
Déglu ma.
Waxal ak buur.
Ba ma dalee bëre ba tey, sama làmb passé laay soog a wax gars yi déplacé wu naa, toog taxaw arrière, xam ni man mi kat déplacé wu naa arrière te làmb jee ko laaj, mais mosuma bëre teg tànk ginnaaw, te xam naa ne li may bëre ak ni may dëggalee sama bopp xajul ci boo yooyu. Yàlla xam na loolu.
Bour Sine booy.
Booy la ci làmb, man ak moom xëy na mën na maa mag ci at, mais booy la ci làmb, sama arñe ci làmb Bour Sine attanu ko. Lu leer laa la wax.
Ba ca wulli de.
Ba ci wulli 2, nee naa la moom taxul may wax wulli 2, mais yàlla xam na ni Bour Sine du bëre du xeex. Buñ ci taxawoon teg paquetu tàngal du macc benn. Lu leer laa la wax, paquetu tàngal buñ ko tegoon du macc benn.
Loolu leer na. Léegi looy tëjee ci luttetv.com?
Tëjee rek mooy xanaa di rafetlu lii, di leen wax ni tamit xam nga yéen gis nañ seen taxawaay ci làmb ji. Amaana permettre ngeen ñu léegi suñu ami yi nga xamante ne ñu ngi ci extérieur, diaspora bi, xam nga suñu famille yi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi, gars yi nga xamante ne dañuy dund làmb, tax nañ ba instant bii nii ñun programme làmb bu ñu am ñoom dañ koy seetaan ndax Lutte TV. Am naa samay rakk yoo xamante ne ay étudiants lañ, ñoom ñu ngi ci jàng beeg yooyu noonu. Sama làmb ji teguñu ko woon direct, mais à cause de Lutte TV ci lañ seetaanee làmb ji, contact ak sama mbokk yi, sama xarit yi nga xamante ne xam nga ñu ngi ci àll beeg yooyu noonu, ñëpp gars yi ci Lutte TV lañ koy seetaan, di rafetlu lii. Bu loolu weesoo tam danga may ma sant gërëm lu mën a ñàkk. Waaw, lu mën a ñàkk. Sant gi dama koy njëkkee ci samay kilifa, muy ñi nga xam ne ñooy samay nijaay, sama nijaay Jibi, ñoom sama nijaay Amady Ousin, képp kuy sama nijaay maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu sama famille yaay yëpp, ndax man dañ may dem sax ba dañ naan ma yow suñ gisee sama nijaay dañ naan ma xanaa ñii ñoo la jur, mais niñ ma téewee la. Xam nga maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax ni gis naa taxawaay bi, seetaanuñ ma benn yoon. Bu leen neexoon ñu ne kat yaayam nekk fii, nañ ko def lu leen neex, mais defuñu ko. Man su ma xoolee sax xam ne man namu ma dara, ñeew ma sama benn morom, wax dëgg fa yàlla, mais à cause de ñoom maa ngi sant sama nijaay yëpp, di sant sama xarit yi may àndal. Babacar, gis nga li fi toog ay booy ndaw kese, macha Allah, barke Seydina Muhammad. Mais booy man mën naa aw ma jàppale, mais ñii ñooy def seen i alal, seen alal la ñuy jël, jël seen i moyen, jël seen lu ne di ko def ci man, te defalu ma leen dara. Du tey nag, démbul woon, depuis mbapat ñooy sonn ci man. Di sant grand Laay Diop mi nga xamante ne ñun mooy sunu Malick Gakou, moom day sonn ci ñun, même bu dul dara day sonn ci ñun, wax dëgg programme bu ñu mënti am day sonn ci ñun. Di sant Talla Diallo mu maire Malika, di sant Mamadou Ba, di sant Mbay transitaire, kooku day sonn ci man. Di sant Pa Matar tamit mi nga xam ne mooy séeri Mamati, kooku dafa dëkk ba pénitence, mais lu ma xew la day bàyyi itam yëpp ñëw jàpp ci, ñëw taxaw assister, sama waay la. Di sant sama gaay, mënumaa lim, mais sama mafia bi rek laa lay wax, sama copain mbër yi may àndal tamit, sama copain mbër yi fi toow ñoom ñëpp man sant naa leen, gërëm naa leen, ndax xam nga dañuy sonn ci man. Di wax ne nag booy bi na ko gars yi bàyyi, Bulldozer moom mu ngi ci tournoi, waaw, na ko gars yi bàyyi xel, di ko ñaanal yàlla mu jël tournoi bi. Sël bu ndaw na ko yàlla may ko combat mu am ndam lu seddu guy, ndam bu gën ci moom. Zarko tam mu ngi ci entraînement yu métti di préparer, yàlla na ko yàlla may combat, defal ko li gën ci moom. Man ñii laa am. Di sant gars yëpp, di sant bëy di nag mi nga xamante ne moo ma génnee fi. Gis nga fi ma génn man, macha Allah, yàlla ay téer rek la ma boole yoo xamante ne gars yi lu ma soxla damay ñëw taxaw rek ñu xool fa mu gën a rafetee ñëw jox ma. Bëy di moo ma génnee fii tey, xam nga. Di sant képp kuy bëggee général, di nuyu waa Malika yëpp, waa benn baraak, waa Yëmbal, waa Kër Massar, gars yëpp, képp kuy bëggee général.